يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
Idaara bi jox ko jëmmi bii la cadeau bi la neexal ngir neexalee ko ak ngir soññee ko mu nekk loo xam ne nekk patrimoine islam, France islam yi boo xam ni.
Macha Allah.
Sëñ Fallu bëgg lu baax.
Am na solo lool.
Ak jàpp ni donga yëpp donga yi sëñ daara yëpp lañ.
Sëñ Fall daa bëgg a soññ ay Donga yi la bëgg a soññi.
Moo waral mu bëgg a soññi donga yi, soññ Alaaji Seex, jox ko neexal bi sëñ Mañes.
Am na solo lool.
Ak lim bi ci xaalis.
Wallaay ndeysaan.
Alaaj Seex, Alaaj Seex.
Jëlal lim bi.
Sëñ Fallu moo la jox lii ak jëmmi kado boobu takriman lakk dana góorgóorlu baax a baax.
Ana caméraman bi, jëlal jëlal jëlal, bu dara jàll nañ jël lépp.
Moo ko indi woon ci daara jox ko Sëriñ Fallu, Yàlla def maanaam mu mokkal ci gannaawam. Yàlla na Yàlla yokki leeram, gën koo yërëm, gën koo dolli leer. Kon soxna Mbène, dañ lay bàyyi ci Mañes rek, daal di lay laaj fi nga war a tari insha Allahu taala. Soxna Mbène mi tari nag alxuraanu karim ci daara yi ba mokkal. Soxna Mbène Mbay, doomi Sëriñ Ceerno Mbay ak Ndey Loo Moom itam ci kaa ngi la bokk. Sëriñ Ma Ñas foo koy laaj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Mbène, toogal. Macha Allah, tari nga tari bu am solo. Say yaay, say bàjjen ñëw nañ. Kon soxna Mamar Mbàkke ak soxna Abi Sey wala Abi Njaay ak soxna Daba Sey nañ ñëw, ñoom ndey daara yi ñu ñëw ànd ak yaayam jox ko cadeau bi incha allahu taala. Moom it wax na ñi ko dëkkal, ñi mu dëkkal ne leen sama cadeau yi ma war a jox yépp nañ ma jox ñi ma doon jàngal. Loolu la ñi nga xam ni ñoo dëkk ak moom di kilifaam wax ni Mbène Mbay moo ko wax ni ay cadeau yi ñu ko war a jox yépp nañ ko jox ñi ko doon jàngal, waaye loolu Sëñ Fallu dina ko liggéey xam naa. Kon soxna Mamar Mbàkke, Mam Mbar Mbàkke, soxna Abi Njaay, soxna Daba Sey nañ ñëw taxaw fii ci kanamu soxna Mbène ànd ak ay bàjjanam ak yaayam ñu ñëw sargal soxna Mbène Mbay mi nga xam ni Alaaji Lo mi ko fi indi woon, moom la ñu rendre hommage di ko ñaanal tey indi woon ko fi. Soxna Mbène mokkal mokk rafet goo xam ni wax dëgg Yàlla tari bi am na solo, ndax taqdir bi mu am mooy mokkal na ba mokkal gu dëgër, mumtaaz la moom, imtiyaaz moo ñi fi jaar ñoo bokk rek boo xoolee. Kon na ay mbokkam ñëw, nañ leen may, nañ may mbokki soxna Mbène yi ak soxna Mam Mbar Mbàkke ak soxna Abi Njaay, soxna Daba Sey ak ñi àndal ñoom ñëpp ndey daara ñëw taxaw fii. Soxna Mam Mbar Mbàkke ak soxna Abi Njaay ak soxna Daba Sey ak ñi ñu àndal ñëw taxaw fii neexal soxna Daba wala soxna Mbène Mbay mi nga xam ne moom ndeysaan nee na sax sëñ Laat moom nee na daa bëgg kadoom yëpp njox ñu ko doon jàngal. Loolu wax, waaye yaakaar naa du yomb moom, waaye du yomb moom. Nen la ko jox rek, nen la ko jox, boo noppee koy jox nga jox ko, waaye yaa ko moom. Te yow soxna Mbène baax nga lool nag, bëgg nga lu baax, waaye nag lii moom sëñ la Fallou nee na nga téye yëpp, cadeau yëpp téye ko, soo paree yaag say waajur la nga xam nooy def ak waa daara ji. Kon mbokk yi, na ñëpp ñaanal Alaaji Lo mi indi woon xale bi fii ci daara ji. Alaaji Lo dafa nelaw, indi ko fi laata ma 5 weer ci la wuy ji boroomam. Incha Allah cadeau bii moom ñoom ñoo def ci turu Alaaji Lo, ñoom mbokki soxna Mbène yi bëgg ko jox kan, jox ko soxna Mbène. Soxna Mbène, cadeau bii moom mbokki Alaaji Lo ñoo def ci turu Alaaji Lo pour jox la ko niyaabatan an Alaaji Lo ba nekk barsàq. Kon mbokk yi, na ñëpp ñaan Alaaji Lo Yàlla yokk koy leer, na ko ne jàng Fatiha, Lixlaas, xul huwallaahu ahad 11, ñaan Yàlla yërëm doole yërmaande Alaaji Lo ba yéenam ji am ci soxna Mbène mi lépp àgg incha allahu taala. Mel ni journal bi moo war a jàll wax ñu lan moo xew Touba Loyeen suba ba léegi nii. Bu jàllee rek journalu 17 heures bi ñëw ci soxna Xawa mi nga xam ni moo des, waaye na ñëpp taaxeeru diglu as-saxafiyuun, journaliste yi nga xam ñoo war a ñëw tey ji plateau bu am solo bi, lan moo xew ci 4 fan ci kor yi ci Touba Loyeen daara Seex Xadim, lan moo fi xew bu suba ak léegi. Kon day mel ni sëñ Abdou Lahad nañ bàyyi journaliste yi ngi daal di ñëw présenté seen journal, suñ paree ngi daal di àggale sunum liggéey maak say mañas.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Su ngeen taaxiroo tuuti, ñu dikk ak yéen ci li fi gën a fees.
Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci bisub alxuraan bi waa daaree Seexul Xadim di amal fële ca Touba Corniche Daara ci njiital sax Fadil Diop. Bokk na ci jongante alxuraan bi ñu doon amal fii ci Sénégal ak ci bitim réew ne Sénégal am ca ndam lu rëy, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Su ngeen taaxiroo tuuti ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Mbokk yi, niñ leen ko waxee woon, li gën a fës ci xibaar yi ñu doore ko bisu alxuraan bi waa daaree Seexul Xadim di amal fële ca Corniche Daara ci njiital sax Fadil Diop. Am na suñu ndaw ñu ne fa teewaloon, bokk na ci Maxtaar Ndiaye. Maxtaar Ndiaye, ndax yaa ngi may dégg? Allo, allo, mu mel nañu am jafe-jafe ci wàllu jokkoo bi, jombul ci kanam tuut danañ jokkoo ak moom.
Waaw, Serigne Yankuba.
Allo, waa Maxtaar, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Mu mel ni subaak léegi yaa ngi foofu ci Touba Corniche Daara ci bisub alxuraan bi waa daaree Seexul Xadim di amal. Ñu bëggoon nga digte ñu li fi jot a ruus ci subaak léegi.
Waaw, comme ni nga ko waxee, maa ngi fii ci Touba Corniche Daara ci bisub alxuraan bi waa daara Seexul Xadim di amal. Mu mel ni nag tey jii mbooloo mi ni fekk takk na lool ba jéggi dayoo. Mu mel ni gox bi ñu dëkk fii ci Touba Corniche Daara kenn manqué wul, ñëpp a teew, ñëpp tëj nañ seeni kër ngir bis bi. Gis nañ ne bàyyi donga yi, soppee alxuraan yi ba ci sëriñ daara yi ak kilifa diine yi, ñoom ñëpp a teew. Mu mel ni bis bi daal ren alaa daw mel ne lool. Waaye sëriñ Yankuba, gis nañ ne bi weeru koor terew ba tey jii waa daara ji ñu ngi ci wàccaayu, yëndalatuñ, fanaanalatuñ, guddeeg bëccëg ñi ngi def ay réunion ak répétition ngir bis bi jag. Waaye sëriñ Yankuba, moo tax bi ñu ñëwee fekk nañ fi xale yu ndaw yu wattu alxuraan ci watti mucc ayib, ci ay góor ak i jigéen. Waaye fekk nañ fi ay plateau yu am solo ak xeetu way yoo xam ne xale yi ci boppam ñoo ko doon def. Sëriñ Yankuba, waa daara Cheikh Khadim ci njiita Cheikh Fadi Diop ren ji wan waar nañ seen bopp bu baax ci liggéey bi. Sëriñ Yankuba, xamal ne lépp lu ma wax rek li ma bàyyi moo ko gën a fawxa. Sëriñ Yankuba, waa daara Cheikh Khadim ren daal lii la ñu béggale ahlu daara.
Jërëjëf Serigne Makhtar Ndiaye, waaye bàyyeegun la, ñu bëggoon nga joxuñu sa micro kenn ci jotaay bi mu defal ñu ay leeral ci bis bi.
Jërëjëf sëriñ bi, maa ngi ni jàkkaaroo kenn ci gan yi fi teew, xam naa dañu koy jox suñu micro daal di waxtaan ak moom. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu bëggoon a xam tur wi nan la.
Waaw, Moustapha Niang.
Mel ni bis bi waa daara Cheikhul Khadim woote, yaa ngi ànd ak ñoom suba ak léegi, ñu bëggoon nga wax ñi li la gën a marqué ci bis bi tey.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ginnaaw ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen siyaare te di leen baalu àq, waaye di nuyu ak a ndokkeel bu baax nga xam ne moo waral bis bi taxawal ko, di Cheikh Amadou Fadal Diop, di koo xam ne xañ na liggéey bi yàgg na ko taxawal ci ay at yu baree bare bari. Waaye tey nag biñ ñëwee ci bis bi, day mel ne gis nañ ci ak yokkute goo xam ne day wane ne sëggoon na ci liggéey bi sëgg gu yàgg. Maanaam liggéey bi du liggéey benn ba benn fan, du liggéey ñaari fan, ndax ñi nga xam ne dégg nañ ci ay xale yoo xam ne dañ doon gaaral seenum njàng te àggugun ci mokkal, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo moom bis bi mokkal alxuraanul karim di ab lim, di ak góor góor ak jigéen. Loolu war am xol bu sedd boo xam ne gis nañ ko ci. Kon sëñ daara yi ñi ngi góorgóorlu ci li ñuy def te boolewuñ ak dara ay wax, te moom mii ci la bokk. Bi ñëwee nag liñ ci marqué loolu bokk na ci mooy gis nañ ne diggante at jege na lool, waaye at mu nekk ñi gis muy def góor-góor goo xam ne dana am ab lim boo xam ne dinañu mokkal. Loolu daal maam marqué nañ ci bés bu baax a baax a baax.
Ñu bëggoon a xam Cheikh Fadilou Diop mi jiite daara Cheikhul Khadim, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Cheikh Amadou Fadal, liñ la mën a wax ci moom te muy loo xam ne dund nañ ak moom di ko ci gis, mooy koo xam ne ku bëgg liggéey bi la, koo xam ne alxuraan rek ko ñor, waaye tamit am yitte lool ci daara ji, ba tax na guddi ak bëccëg, suba ak ngoon mi ngi def bépp yitte daara ji mucc ayib lool. Ndax xale yi nekk ci biir daara ji, njàng mii ñuy gis nii taxut sax liggéey bi sotti, waaye am na lu bari lu des, waaye loolu taxu koo jug. Moom li ko tax a jug mooy xale yi naka la ñuy def rek ba waxtu wu nekk alxuraan ji nga xam ne moom la waajur yi am yaakaar ci moom, mu mën a fexe ba dugal ko ci ñoom, def ko ci ñoom defin wu rafet. Ba tax na liggéey bi mu sumb nag loolu, maanaa jikko ji mu am di koo xam ne bu yoree dara wala mu yaakaar dara, lépp na fexe ba daara ji mucc ayib. Xam nañ ko ci ak mbaax, xam nañ ko ci tamit góorgóorlu ci alxuraan ak bëgg alxuraan ak tamit maanaam lépp loo xam ne lu jëmale kanam la ci alxuraan, mi ngi ci dox suba ngoon. Loolu daal lañ xam ci moom.
Jërëjëf sëriñ bi, cant ak ngërëm ñeel na la sëriñ Yankuba. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi, rawatina kàddu yi am solo yu jëmale Cheikh Fadilou Diop njiite daara Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Serigne Makhtar Ndiaye. Ba tey ndax mën nga ñoo joxal sa micro Cheikh Fadilou Diop mu jiite daara Seexul Xadim?
Yaakaar naa tey jii loolu jafe, ñi ngi nii janoog Cheikh Fadilou Diop, mu mel ne sax ñu agsi moom du doon la jafe, mu mel ne sax agsi nañ ci moom. Mbokk yi, kii ngeen di seen mooy Cheikh Fadilou Diop mi jiite daara Cheikhul Khadim. Xam na ne ak jotam may ñu ngir ñu yaata ak moom.
Xam nañ ne ak jotam may ñu ngir ñu yaatu ak moom. Cheikh Fadilou Diop, tey jii nga woo say xarit, say ànd jàmm, say dëkkandoo, say mbokk, ñëpp teew. Ban yëg-yëg nga am ci teew?
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay fay bu baax a baax ab nuyoo, di sant bu baax ci kàddu gi ak laaj boobu. Waaye li ñu yëg tey moom nekkul lenn lu sant Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne lépp moom la, waaye sant it mbooleem ñi nga xam ne teew na ci bis bi te alxuraan rek tax leen a jóg. Mbégte moom ñu ngi koy yëg bu baax a baax ci ñun, donte ay coono yaram mi ngi ci ñun, waaye mbégte moom nëbb na lépp, ndax woote ñu wusi la dafa nekkul loo xam ne dafa yomb, te nit ñi moom kenn mu leen luye, mën ngaa luye seen siis teg, waaye nit ñi moo leen luye. Lu baax rek moo leen tax a jóg, ngir ñoom dañoo jóg ngir wisi lu baax. Loolu nag ak cant la bu rëy ci ñun yoo xam ne am nañ leen ko. Am nañ mbégte mu rëy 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 ci bis bi, ci ni sëñ daara yi teewee ak yaayi daara yi ak bàyyi daara yi, waaye tamit ak am di jàmm yi ak mbokk yi ak dëkkandoo yi ñëpp, ak tey mi xat xat xat, wax dëgg Yàlla bàyyi nañ seen yitte yëpp ba tax na tey jii maanaam ku gis jëf rek xam ne lépp macha allah, loolu daal la yëg tey jii wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëriñ bi, ba tey bàyyigul na ñu bëggoon nga leeral ñu gone yi wattu Alxuraan ci yenn anam ngeen seen mokkal Alxuraan.
Waa kay, ñu ngi santaat baax ci laaj boobu. Waaw, bu dee fii ci daara ji moom, daara ji li muy def mooy day sëgg ci gone gi, nekk ci ba Yàlla dogal ci moom mu mokkal alxuraan. Su mokkalee ci ñun, moo xam ci suñu loxo la jaare mokkale wala ci loxol jàngalekat yi, danañ ko saytu ci biir daara ji, dana wër ci biir daara ji tari ay yoonu yoon, tàmbale ko 5 xisib ba ci 20 xisib ba ci 30 xisib. Bu defee ñun ñu doog koo jël yóbbu ko ci beneen daara boo xam ne xale bi xamut daara ja, waaye daara ji xamut xale bi, moom mu téel ko alxuraan kaamil bi yëpp ba lam ñu cey wax loolu la ñuy doyloo, lañ cey wax loolu la ñuy doyloo, ba tax ñu sañ a génn xale bi ne xale bi mokkal na alxuraan. Am na ci sax ñoo xam ne xañ ne bi mokkalee ren ñun teel yabaluñu ci ay sëñ daara, waaye seeni waajur ñoo leen teel, lañ cey wax loolu lañ doyloo, waaye maanaam daara ji noonu lay saytoo xale bi. Bu ci noppee dana wër ci biir daara ji, bu noppee ñu doo ko yóbbu ci yeneen daara, ñu noppee ci ñu teel leen. Bu ñu jógee ci yeneen daara yooyu it, bu ñu wootee tari ki sëñ Tuubaa gee ci Daarul Mannaan, dañu fa yóbbu ay xale ngir ñu dem ñoom ñu teel leen. Te foofa jaar naa fa di téere, waaye yóbbu naa fa samay xale yi ñu maanaam ñu tari foofa. Boo eggee ñaari sëñ daara ñëwee teel seq la nga ne ci digg bi, nga tari kaamil bi ba noppi doog laa jox shahada bi. Shahada bi ma ngay bàyyi ko ci sëñ Muntaxa, jaar ci loxol Cheikh Amadou Bachir Abdou Khadir mu signé loola. Daara ji noonu lay seetoo ko mokkal alxuraan xale.
Sëriñ bi, ba tey bàyyigul la, ñu bëggoon a xam yan kàddu ngay wax donga yi ak waajuru donga yi.
Waaw, donga yi li mu leen di wax mooy nañ jàpp alxuraan te xam ne mooy li gën a rëy. Nañ jàpp alxuraan te xam ne mooy li gën a rëy, xam ne mooy njariñal fii, mooy njariñal ëllëg. Loolu rek laa leen dénk. Alxuraan nag kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Waxi sunu Borom tabaaraka wa taala la. Képp ko am xolam muñ ak nangu ak waajur yu taxaw, am nga chance ngir mokk alxuraan, fekk Yàlla dogal na ko ci yow. Kon nag donga yi mooy nañ jàpp te góorgóorlu te xam ne doonul lu yomb, waaye ku ci nuur Yàlla mën na la ko jox. Waajur yi it nañ bàyyi yàkkamte donga yi, ñi yàkkamte donga yi, loolu rek mooy seen cër, yàkkamte donga yi. Yàkkamte gi nag ñaari tax a jóg. Benn bi dañ koy yàkkamte ngir mën a ñëw ci kër gi, ay liggéey gi ak activité kër gi. Ñaare bi dañ koy jéem a fuqarti yóbbu ko ci école français bi ngir bëgg a jàppe daara jaaruwaay, ngir ne dañ ci ubbeeg seen xel ngir bu ñëwee ci français bi mën a am dara. Bu leen nax Yàlla, Yàlla du koy caaxaan. Maanaam alxuraan mooy li gën a rëy ci kaw suuf, mooy njariñ àdduna, njariñ alaxira. Kon nag faaw ñoom ñu bàyyi yàkkamte googu, bàyyi dongay xale yi ñu mokkal alxuraan ba noppi wuti xam-xamu diine bu tax ñu mën a jariñu alxuraan ji. Bu ñu ñëppee ne leneen lu ñu ci teg ñu da ko caa teg. Yox yàqu dara, yàqu dara. Xale bi fi mu amee 7 at ba fi mu amee 25 lépp mën na ko jàng, te diggante boobu lu bëgg xam ci xam-xam mën na koo xam. Kon yàkkamte gi nañ koy bàyyi, amul njariñ. Nañuy bàyyi gone yi ñuy jàng alxuraan, gone yi nañ gën a góorgóorlu. Loolu laa amoon lu ci wax ci ñoom.
Jërëjëf Cheikh Fadilou Diop, kàddu gi am solo. Xam na ne amoo jot, waaye askan wi soxla na leen kàddu gi bàyyi ko ci yow. Sëriñ Yankuba, loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Cheikh Fadilou Diop, jiite daara Cheikhul Khadim. Ci kàddu gi Mamadou Makhtar Ndiaye, Touba Kéré Mbaye, rajo télévision Al Khidma TV.
Jërëjëf Serigne Makhtar Ndiaye, cant ak ngërëm ñeer na la. Gën ñoo toppal jotaay bi, xam naa danañu jokkoo waat suñu beneen jotaay. Dañuy daal di dese ci bisu alxuraan boobu ba tey. Mu mel ne ci wàllu soxna yi am na soxna suñu fa teewlu woon, mi ngi wuyoo ci soxna maa Ami Mbàkke. Soxna si, ndax yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Soxna maa Ami, mu mel ne subaak léegi yaa ngi foofu ci Touba Corniche Daara ci bisu alxuraan bi waa daara Seexul Xadim di amal. Ñu bëggoon nga digte ñu li fi jot a ruus ci subaak léegi.
Waaw, maa ngi lay dégg. Comme ni nga ko waxee rek, ci suba ba tey maa ngi fii ci Touba Corniche Soudan ci bisub alxuraan bi waa daara Seex Xadim di amal. Tey nag mu mel ne bis bi jéggi na doyo lool, Mbooloo mi foo ko takk wees na ko, foo sànni mbàttu mu tàkk. Rawatina ci wàllu soxna yi, tey mu mel ne mbokki soxna yi ñoom ñëpp a teew, waajuru xale yi, ndeyu daara yi, ba ci soppe yi ak dongo yu jigéen yi jaaroon ci daara ji ba jóge fi, ñoom ñëpp a teew. Seenub sañse taaru lool, waaye kenn du xale yi daara ji. Ñoom ñi nga xam ne ñoo woote ànd nañu def benn mobilisation ànd ak kub yar, waaye nag seenub sañse taaru lool ci couleur bu ràññeeku bi di weer balaa. Seen yanqubatin li ma gën a yéem mooy soxna yi tey du suñu ginnaaw ci daaram. Gis nañ ne ci wàllu mokkal gi lu tolloog ñeent ci soxna yi wat nañu alxuraan. Loolu nag di lim bu kawe, mu mel ne soxna yi daal bàyyiwuñ ko ak xale yu góor yi. Lii day wane ne góor baax na waaye jigéen baax na. Waaye gis nañu lépp li ñuy wane ci bis bi tey soxna yi fes nañu lool. Loolu di wane seenu jàmbaar. Waaye sin yanqubatin gis nañ fi lim bu takk boo xam ne mokkal nañu alxuraan. Waaye gis nañ fi ay xeeti émission yu am solo yoo xam ne xale yi feeñal nañ ko ci jotaay bi. Naka noonu ay xeeti taalif yoo xam ne xale yi jàllale nañ ko fi ak yeneen ak yeneen. Ci gàttal daal bis bi mu mel ne Cheikh Fallou ak ñi mu ko nekkal wàññi nañ ko bu baax, ndax feeñal nañ fi ay résultats yu am yi wane ne amuñu woon jot waaye amuñu woon jenn yitte judul daara ji Yankubatin.
Jërëjëf soxna ma Ami Mbàkke ci leeral yi. Ndax mën nga ñoo joxal sa micro kenn ci soxna yi?
Maa ngi nii feggoo kenn ci mbokk soxna yi ndeyu daara Seexul Xadim, bokk na ci jiite liggéey bi ñi du ko wax. Xam naa dañu lay nuyu daal di waxtaan ak moom. Soxna Abi Ndiaye, maa ngi.
May lay fay sox.
Soxna Abi Ndiaye, mu mel ne yéen ndeyu daara yi dangeen a takko àndandoo doon benn ngir jàppale waa daara Seexul Xadim tey jii bisub Alxuraan bi ñuy amal. Mu jaral leen ngeen tëj seeni kër ngir bis bi, waaye ngeen àndandoo teew sañse it sañse bu mucc ayib te taar lool. Soxna Abi Ndiaye, bi nga teewee ci bis bi gis nga xale yi wattu Alxuraan, rawatina ci wàllu soxna yi ak xale yi li ñu wane tey ci bis bi. Soxna Abi Ndiaye, ban yëg-yëg nga ci am?
Soxna si yëg-yëg soxna si ñi ngi santaat Yàlla bu baax moom mi ñu fekke la waat bis bi ñu toogoon fi daaw, toogaat fi ren, fekke waat ko tal ko, fas leen yéenee leeral li ñu fi liggéeyee diggante daaw ak ren.
Ba tey bàyyeeguñ la soxna si, ñu bëggoon a xam yéen ndeyu daara yi leen mooy seen taxawaay ci daara ji.
Waaw soxna si, nday daara yi li seen liggéey ci daara ji mooy dañoo indi seeni doom ci daara jox ko sëñ Fallou, jo xam nañ sëñ Fallou mënta boole def dongo bi xam-xam boole ko ak di lijjanti li jëm ci daara ji. Ndeyu daara yi nag àndandoo fas yéene at mu nekk yu joxe 1200, weer bu nekk 100, lépp lu war ji jëm ci daara ji nga xamante ne suñuy doom ñoo fiy toog, mooy ay basang di mbaar mi ñuy toog ak lépp lu ci jëm, ñu ci def seen ñaq ñu ko ciy def di jàppale sëñ Fallou ci daara ji.
Ba tey soxna si, lan ngay wax ci ñi ngeen seqal liggéey bi ak lan ngay wax xale yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji di sàkku xam-xam, rawatina ci wàllu soxna yi? Bisimilah soxna.
Waaw, ñu soqal liggéey bi ñu leen wax ni leen ca kaw ca kanam rek niñ ko defee woon daaw defee ko ren, ñu ngi leen ci ñaan ñu fekkee ko déwén ca tal ko. Te ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax ku ci nekk saw ñaq def nga ko ci, ku ci def saw ñaq ñi ngi ñaan Yàlla yokkal la ko ba mu ful ko mu bari lool, ba bu déwénee nga mën lool lu ëpp lool li nga ci def. Te ñaan ñu góorgóorlu bu baax, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, leen ñaan ku ci suñu borom jox wërsëgu toll noonu tam di ñaan Yàlla mu xiir la ci nga jox ko ci alxuraan.
Jërëjëf soxna Abi Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Yankubatin, loolu mooy li ñu taataane fii ci jotaay bi ci li fi jot a ruus ci bisu Alxuraan bi waa daara Seexu Xadim di amal ci njiital Seex Fallou Diop. Soxna maa Ami Mbàkke, Touba Corniche Daara, rajo télévision Alxidma TV.
Jërëjëf soxna maa Ami Mbàkke, cant ak ngërëm ñeel na la. Bu ko defee nga gën ñoo toppal jotaay bi, xam naa danañu jokkoo waat suñu beneen jotaay. Mbokk yi, niñ leen ko waxee woon, bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi mooy concours alxuraan bi ñu doon amal ci réew mi ak ci bitim réew, ne Sénégal am ci ndam lu rëy, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Kon dañuy daal di wutali ca Touba, fekk fa sunu ndaw soxna Ndeye Khady Lo moo ñu defal ab reportage.
Jongante alquran yi ñu doon amal ci àdduna bi yépp te ñu ko doon amale fële ca réewum Dubaay, te sénégalais bi jël deuxième, ñu di ko wax Alxaaji Seex Ja, dëkk ci dëkk bu sell bi la di Touba. Waaye naka noonu jongante alquran bi ñu doon amal ci réewu Afrique yi te ñu ko doon amale fële ca Côte d'Ivoire, te sénégalais bi jël première place bi di wuyoo ci Fadilu Ñas, dëkk ci dëkk bu sell bi la di Touba. Naka noonu ba tey jongante alquran yi ñu doon amal ci réewum Sénégal te ñu ko doon amale fële ca Ndakaaru Njaay, te sénégalais bi jël première bi di wuyoo ci Moustapha Touré, dëkk ci dëkk bu sell bi la di Touba. Naka noonu ki jël deuxième bi ak troisième bi ba ci ñeenteelu place bi, ñoom ñëpp ñi ngi dëkkee ci dëkk bu sell bi la di Touba. Waaye mbokk yi, ñooñu ñëpp ànd ak seen sëriñ daara ak seen wayjur ak seen mbokki daara ñëw ci dëkk bu sell bi la di Touba ci résidence Sayxil Xadim. Waaye xalifa général des Mourides Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké teeru leen, teral leen, waaye am mbégte lool ci ndam lu rëy li ñu daal di indi ci dëkk bu sell bi la di Touba.
Ñii jongante yi ñu doon amal ci réew mi ak bitim réew te Touba ràññi ko lool ci jongante yooyu, waaye nag ñu daal di amal ab jotaay bu yaatu fii ci résidence Sayxul Xadim. Amal nañ fa ay taalif ak tarib alquran, waaye bi ñu noppee Seex Muntaxa Basiru yëkkati na ay kàddu yu am solo, feeñal mbégteem ci ndam lu rëy li le ñu andi ci dëkk bu sell bi le di Touba. Ñu daal di diglu Mouhamad Baas ci taalif bi mu defoon ci xale yi.
Rahmaani rahim. Ma jóg béral cant gu siiw, ndam yi nu xam du ndam lu néew, nan àndandoog sun magi réew sargal si doomi daara yi. Jam nañu njog la ñépp diir, am nañu way wu dootu réer, alhamdulillahi alqadir, ndam ñëw na doomi daara yi. Yàlla nu sédde alxuraan, noonu lañu may naasi balaan, nan maase kañ xalel yi daan daanaa ni doomi daara yi. Jël nañu ndam la woon Dubaay ak Abidjan Ndakaaru Njaay, na ñépp jóg nu maase waay sargal jaloore daara yi. Te alxuraan jaay ndamam deful lu tuuti ci ñoñam, ñépp a ko diir te noo ko jam, jaaraama doomi daara yi. Daara sigil na Sénégal tey jii ci bépp capital, waaye réew mi war nañoo fullaal ngir yàlla doomi daara yi. Jaloore am nañuy ñaloor, jaloore yéen a am jaloor, wallaahi yéen a sell mboor, jaloore yaa ngi ci daara yi. Ku leen di sóoru daa wérul, ku leen di dëkk daa wërul, àddina yàgg naa cëral kàngami jiite daara yi. Sunuy xale lay dem biti réew, sunuy xale yi dem biti réew, lëmbe ko toj fa seeni géew, jël ndam la indi dal di siiw, kenn mën la mabbu daara yi. Sunuy xale yi dem biti réew, lëmbe ko toj fa dal ni géew, jël ndam ya indi dal di siiw, kenn mën la mabbu daara yi. Alaaji Seex ja toj Dubaay, mokkal ga yéem na yooyu gaay, gone gu ndaw ci biiri baay, jël ndam andil ko daara yi. Cheikh Fallou Niass albaraka, ndam lañ tegoon ci Afrika, yaa ko ne cas du kii du ka, andil ko réew meeg daara yi. Waa C3S loola ndam Cheikh Fallou sànqe moo ko jam, mbindam ma yéem na ay kemam, taaral na daayi daara yi. Waa Sénégal ña bantaree wërngal ba Moustapha Touré moo gàddu ndam la, maa ngi ree kuy jiima noonu daara yi.
Gannaaw Mouhamad Baas ñu daal di teewlu Alxaaji Seex Ja mi jël deuxième ci jongante bi ñu doon amal ci réewum Dubaay, ñu teewlu ko.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها.
Ñu teewlu Alxaaji Fadilu Ñas mi jël première ci jongante bi ñu doon amal ca Côte d'Ivoire, ñu teewlu ko.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Ba tey ñu teewlu Moustapha Touré jël raw gàddu gi ci jongante bi ñu doon amal fii ci réewum Sénégal.
ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Gannaaw bi xale yi taree ba noppi ci tari bu am solo boobu ca kanamu xalifa général des mourides Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké, gannaaw ba yëkkati na ay kàddu sant ak mbégte ci ndam lu rëy lii xale yi andi ci dëkk bu sell bi la di Touba. Kon ñu daal di teewlu kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général des mourides.
Waaw, fi sëriñ bi tegoon alxuraan kenn teg ko fi. Alhamdulilah.
Moo tax lii lépp ndawam.
Moo tax lii lépp ndawam.
Te it incha allah ndam yi kanam rek la jëm. Incha allah ndam yi kanam rek la jëm. Alxuraan ji jiitu. Fa tabarakallah. Yal na Yàlla def barke ci
Amiin.
ñoom ñii ak njaboot gi ñëpp.
Amiin.
Kon mbokk yi, loolu lañu leen jëlaloon fii ci Touba résidence Sayxul Xadim ci jotaay bi nga xamee ne xalifa général des mourides amaloon na ko ak tuut tànk yi nga xam ne ñoo jël ndam rëy lii ci biir réew mi ak bitim réew.
Yankuba, loolu lañu taataanoon fii ci Touba Résidence Sayxil Xadim. Mu nekkoon seen benn naataango Ndey Xadi Lo fii ci Touba Loyeen pour rajo télévision Al Khidma TV.
Jërëjëf soxna Ndeye Khady Lo, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokk yi, di leen fàttali ba tey jongante bi ñu doon amal ci wàllu mbind, ki jël première ak deuxième ba ci troisième bi, ñoom ci wàllu góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñi ngi dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba. Loolu lépp di firndeel sëriñ bi suñu borom fay gi mu ko fay ci alquranul karim. Di leen fàttali it kenn ci jàngalekat yi nekk fii ci daara Seexul Xadim, ñu di ko wax soxna Fatima Lo, ci wàllu soxna yi ci concours bind ba moo jël troisième place bi, di ko sant di ko gërëm moom soxna Fatima Lo. Mu mel na it askanu daara mi dongay daara yi ñu ngi yóbbante ci sëriñ daara yi di leen wax ne ndam lu mel nii su amatee, bis bu ñuy teeru xale yi nañuy tëj daara yi, wut ay oto yu yóbbu ndaw yi ñu dem teeru ji leen. Jombul suñu beneen jotaay des na te yaatal ponk yi. Kon fii lañuy ndar keppee xibaar yi ba suñu fii ndar keppee xibaar yi beneen yoon, di leen jox di daje suñu beneen jotaay. Ci kàddu gi Yankhoba Tine, technique bi Alxaaji Daawda Gueye, di leen ñaanal fanaan ak jàmm te di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye yow mi ndaw, dangaa jàngiw?
Demal, maa ngi ñëw.
Tàmm nga ñaari fan ñett suñ la waxee ñëwal jàngi rek nga tëdd di tappale. Maa ngi dem, xaaruma la.
Kii mu saytaane te bëgg jàng.
Am am.
Waaye yéen da ngeen a jàngeegul?
Ah kay, Umi Ndaw laa doon woo, mi ngi si biir.
Waa Ummi Ndaw, dangaa jàngiwul?
Déedéet.
Lu tax?
Sama yaram bi day metti.
Luy metti sa yaram mi? Xanaa danga doon xeex démb?
Déedéet, dañ ma doon dóor.
Ku la dóor?
Xanaa Ali Njaay.
Xanaa Seex Fàllu nekk fa?
Ankay.
Lum ko wax?
Wax ko dara.
Xanaa kii dafa yaakaar ne mbaam laa ko jural, mu jàpp sama doom ji di dóor nii rek ba xale baa ngi kenn xamatul lu muy nurool. Joxuma ko mbaam nag, nit njaay laa ko jox ak i noppam. Di wax gi sax xale bi day bàyyi, ndax njàngum jigéen moom amul solo. Jigéen moom fóot, raxas, paase, togg, bale mooy métier, te def la ma ko ndax yaram ko. Mu jàpp sama doom ji di dóor nii rek, xam nga ne lii neexul ci xol.
Teg si dara damay taxawloo.
Nga ni dóor mu tekki taxawloo, lii kay dama ko toogaale. Jugal, jugal.
Yaa ngi may gaañ.
Massa jàpp sama doom ji di dóor nii rek, man damaa jural kenn mbaam ah.
Waaye yow lan la?
Xanaa Seex Fàllu jël sama doom ji jox ko gone yi, di jàppal ma ko, dóoral ma ko, xale baa ngi kenn xamatul lu mu nirool.
Maa xaal ba ma la ko waxee, soo ko defoon lii lépp du si am. Ba ma ne laa dugal ko ci école français ba, soo ko defoon lii lépp du si am. Sama doom jàng ne jàngi na ba wàcc, mu nga ne nelaw te kenn dóoru ko.
Loolu yaa ko tal, su ma ñëwee naa ko lijjanti.
Bu ñu waxee ñu jël seen doom yi dugal leen si daara yi, suñu leen dóoree ñu dem di àkk ji suuf ba dee.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Seex Fàllu Jóob.
Ah, soxna si Fall, na nga def?
Maa ngi fi.
Ba yaa ngi ci jàmm bu baax?
Indalaay.
Alhamdulilah. Ba jàmm.
Barikalla.
Ba jàmm.
Jàmm la lu jàmm. Ummi Ndaw mi kat tey moo xëy yaramam xaw a jagadi lool.
Ah.
Waaw, mu ne dañ ko doon dóor, xaw ma nan njaay dum tudd.
Ale.
Mu ne Ali moo ko doon dóor. Te Seex Fàllu xam nga ne kii xale la, ba jàpp sama doom ji di dóor nii rek.
Gone gii de moo ñëw ànd ak yaayam ne danga ko doon dóor démb.
Ah, mi ndaw kon xam naa dóor moom. Fan gis naa ko daal si ñàng lool, waaye jot ma see dóor nam sama yam njëkk daal mel ko si.
Kon yow kan moo la doon dóor?
Kenn.
Kon nan moo tax ngay wax sa yaay dañ la doon dóor te kenn dóor la? Mu mel ni mën ngaa dellu sa gone. Mu mel ni nag li taxoon ngay wax dara amu si, te buñ ko dóoroon it wutu tax ngay àkk si, ndax alquran doonul loo xam ne dafa yomb. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ci moom la wàcc daana tat lool bu daa wàcc ngir diisaay bu mu diis. Kon soxna si, ñun sëriñ daara yi tooguñu fi ngir fitnaal gone yi. Kon soxna si, ñun sëriñ daara yi tooguñu fi ngir fitnaal gone yi, dañu fee toog ngir jàngal ndaw ñi, yar leen yarub diine ak islam. Kon soxna si, ñun bëgg luñ leen dañuy jariñu adduna ak alaaxira. Kon soxna si, li la dal tey bu la dal ci mukk ci adduna.
Yow yaa ma rusloo, waaye da nga xam ne jàng baa dee moo lay ci jële ci daara ji. Xaw ma lan lay wax sama nawle gi ca kër. Seex Fallu, maa ngi jéggal, xamee ma ko woon ni ay sama gàcce ak tey ji fu ma koy waxee.
La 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 la. Diglu La yow sëriñ daara.
Diglul ma kañ la, tàgg la, bàkk la, sant la, njukkal la, yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la, Yaay yaa nga waayal, yow Yàlla nga ñugal, yaay ki ñu jaaral, yow sëriñ daara.
Diglul ma kañ la, tàgg la, bàkk la, sant la, njukkal la, yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la,
Sëñ daara yi la ñuy way. Lépp lu nekk ci dënd yi xale yi ba ñëpp mën koo neexloo, yéen a ko ci def. Da ngeen a war a jug, na baas bépp jug, ñu njukkal sëriñ daara yi. Maa ngi ñaan képp koo xam ne
Waaw, na ñëpp jóg, wax nga dëgg de.
Maa ngi ñaan képp koo xam ne Ab jullit nga te yu bëggee alxuraan, maa ngi ñaan nga jug ñu njukkal sëriñ daara yi.
Alxuraan.
Amuñ lu leen gën a fawxa.
Ko wër.
Amuñ lu gën a fawxa sëriñ daara yi. Ministre yi ñu leen di njukkal, ñëpp jug taxaw ñu njukkal ab sëriñ daara, ñu toog.
Incha Allah.
Nañ jug, nañ jug.
Incha Allah.
Diglul ma kañ la, tàgg la, bàkk la, sant la, njukkal la, yow sëriñ daara.
Diglul ma kañ la, tàgg la, bàkk la, sant la, njukkal la, yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la, Yaaya nga waayal, yow Yàlla nga ñugal, yaay gi ñu jaaral, yow sëriñ daara.
Diglul ma kañ la, tàgg la, bàkk la, sant la, njukkal la, yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la, Man fonk naa la, man wóolu naa la, man doylu naa la, yow sëriñ daara.
Diglul ma kañ la, tàgg la, bàkk la, sant la, njukkal la, yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la, Yow yaa nu xamal, yow yaa nu sagal, yow yaa nu sigil, yow sëriñ daara.
sagal, Diglul ma kañ la, tàgg la, bàkk la, sant la, njukkal la, yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la, Ñun ñoo la sonal, ñun ñoo la laajal, yow nga ñuy muñal, yow sëriñ daara.
sonal, laajal, Diglul ma kañ la, tàgg la, bàkk la, sant la, njukkal la, yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la, Yaay ki nu jàngal Qur'aan, ñu mokkal, yaayoo nga magal, yow sëriñ daara.
Diglul ma kañ
La njukkal la yow sëriñ daara. Yal na la buur bi fay ta dolli lay may xéewali doya doy yow sëriñ daara.
Déglul ma kañ la, tàgg la, bàkk la, sant la, njukkal la yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la, Na Yàlla guddal saw fan ta wéral say jël ta wërsëgal ñi jëf di daara.
Déglul ma kañ la, bàkk la, bàkk la, sant la, njukkal la yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la, Allahu may ñu xéewali doy ñu kàttan ta jox ñu ñun doomi daara.
Déglul ma kañ la, bàkk la, bàkk la, sant la, njukkal la yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la, Allahu may ñu kàttan ta jox ñu xéewali doy ñu ñun doomi daara.
Déglul ma kañ la, bàkk la, bàkk la, sant la, njukkal la yow sëriñ daara.
Kañ la, bàkk la, La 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 la
La la la la la la la la la.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Baay Faal.
Naa def Faal?
Yaay Tin.
Naa def, wàcc nga?
Waaw, wàcc naa. Yaay, yëkkagoo?
Xam naa ci kanam tuuti rek.
Waaw, baax na. Yaay, am naa lu ma la bëggoon a laaj.
Lum doonati? Waa, baax na, bismillah.
Yaay, man kañ laa juddu?
Yaa ngi juddu atum sësiñ 300 gannaaw junni ci gàddaay gi.
Lan mooy gàddaay gi?
Gàddaay gi moo di at mi suñu yonente bi jógoon Màkka dem Madina.
Lan mooy suñu yonente bi?
Suñu yonente bi moo di Muhammad sallallahu taala bi alihi wa sahbihi wa sallam.
Anamu?
Nekkatul ci àdduna, waaye Madina lañ ko denc.
Lu mu fi doon def?
Nee na boroomam moo ko fi yónni woon, mu nuy xamal lu nu war.
Kan mooy boroomam?
Nee na boroomam mooy Yàlla tabaraka wa taala.
Kan mooy Yàlla taala?
Laaj ko sa baay.
Baay, kan mooy Yàlla taala?
Yàlla mooy ki nu bind, moom ñun ñëpp, moom asamaan yi ak suuf si ak lépp.
Anamu?
Amul barab, amul jamono, mi ngi fépp ak ci lépp.
Lan moo tax mu bind ñu?
Nee na danoo bind ngir nu koy jaamu.
Lan mooy jaamu?
Moo di topp ay ndigalam ak moytu ay tereem.
Lan mooy ay ndigalam ak ay tereem?
Moo di yi muy digle ci Alxuraan ak xadiis yi ak yi muy tere.
Lan mooy Alxuraan?
Ab téere la bu mu wàcce ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, di ci digle, di ci tere, di ci xamle ak màggam ak teddam.
Lan mooy xadiisu yonente bi?
Xadiis yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo di waxam yi mu daan wax, di ñu xamal li nu mënta xam ci suñu xel, te lépp nekk ndigal Yàlla tabaraka wa taala.
Baay, ndigal yooyu ak tere yooyu ñooy yan?
Bari nañ lool, waaye bu dee ndigal la ko jege xitteel moo di wéetal ko moom Yàlla tabaraka wa taala, ak julli juróom, ak woor, ak joxe adaka, ak xaj Makka. Bu dee tere yi, la ko gën a xitteel moo di bañ koo bokkaale, bañ a fen, bañ a jëw, bañ a rambaaj.
Leeral ma ndigal yi ak tere yi ba ma xam leen.
Sëriñ Tuubaa qaada lahu lahu Maxtaar lahu def na téere yu bari di ci leeral yi.
Kan mooy Sëriñ Tuuba?
Sëriñ la bu yéeme bu fi ñëwoon ginnaaw yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, di ci digle, di ci tere, di ñu sonn ci topp ndigal ak bàyyi tere, ba sun maam yëpp mujj ànd ak moom ci loolu.
Téere yooyu nu ñu tudd?
Am na bu tudd Tasawudu Sixaar ak Jazbatu Sixaar.
Téere yooyu lu ñu jariñ, bu leen di topp ay tereem, bu leen di moytu?
Dalay dugal àjjana, musal la ci sawara.
Lan mooy àjjana?
Ak kër la gu ëpp àdduna ay yooni yoon, ñuy topp ndigal te bàyyi tere ñoo fay tàbbi, duñu xiif, duñu sonn, duñu xiif, duñu mar, lu ñu bëgg gis ko.
Lan mooy sawara?
Ak kër la gu ëpp àdduna ay yooni yoon, ñu dul topp ndigal yi, duñu bàyyi tere yi ñoo fay tàbbi, ñu leen di mbugal, di leen sonal, duñu dund, duñu dee.
Ndax bu ñu faatoo dinañ tàbbi foofa?
Ku faatu dangay nekk foo xam ne barsàq la tudd, foofee la nga xamee ne àjjana lay jëm wala sawara bu dekkee.
Lan mooy dekki?
Mboolem ñi faatu sunu borom mi leen bind da leen dajale fi benn béréb di leen laaj kenn kenn, loolu mooy bis peñ.
Lan lañuy laaj?
Li mu daan digal ak li mu daan tere, loolu buñ noppee jéggi siraat.
Lan mooy siraat?
Aw yoon la wu ñuy jéggi ngir mën a dugg àjjana. Képp ku ko jéggi sab coono jeex na. Am na itam ñuy tàbb ci biir ndax siraat ca kaw sawara la nekk.
Bàyyi kay wax kan moo ko wax?
Sunu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo leen wax.
Jërëjëf baay, bu baay yépp meloon neew kon xale yi danañu xam seen diina. Baay, dégg naa li nga wax, teyit dinaa ci bàyyi xel bu baax incha allah.
Ah nijaay, man de sant naa bu baax ndax bari na loo xam ne xaw ma ko woon te tey jii xamal nga ko. Te tey jii waajur de te nijaay waajur de leen dajale njaboot gi di waxtaan ak ñoom te di leen xamal seen diine. Te ah nijaay, man de sant naa bu baax ndax bari na loo xam ne xaw ma ko woon te tey jii xamal nga ma ko. Te nijaay waajur de leen te nijaay waajur war nañ dajale njaboot gi di waxtaan ak moom ba ñu leen bàyyi ak télé yi ak portable yi ndax lu ñuy yàq moo ëpp lu ñuy defar. Kon waajur de leen dajale njaboot gi di waxtaan ak ñoom, di leen xamal seen diine te it di leen yee ci àdduna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم
في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات النعيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون ومن يقل منهم إني إله من دونه إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. صدق الله العظيم.
Macha Allah, soxna Hamsatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا. فإذا نفخ في الصور فلا فإذا نفخ في فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقول إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Isaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen daar waa kër daara yi Cheikh Fallou Diop, may wax ci jiitul soxna yi di soxna Mambar Mbàkke, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gi-yaram ci barke Seydina Mohamed, ba lépp lu bëgg a liggéey ci mbirum alxuraan suñ borom may ko ko, ak li bëgg a liggéeyal maamam Cheikh Fallou suñ borom may ko ko, ndax ku ne gis na taxawaayam. Di nuyu Cheikh Fallou Diop mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko nuyu bu baax, di nuyu soxna yépp, xam ne seeni kàddu rek laay waxee ak seen yéene ak seen yéene ak seen pas-pas ak seen yónni buñ ma yónni. Yónni bi nag du lenn, daara ji dafa nekk ci koñ bi, suñuy doom nekk ci, suñuy njaboot nekk ci, ñu am yeneen xale yu fi nekk yoo xam ne dëkkuñu ci koñ bi. Waa koñ bi àndandoo ñépp di leen jàppale, ndax koñ bi xam nañ ni mu mel ak daara ji fi mu ci toll, te jigéen ñi rek ñoo ci jàpp. Kon nag ñu ngi jaajëfal jigéen ñépp te xam ne bis bii tey ñoom lañ ko dara jaal, ndax dañoo yëkkati bis bi ne dañ koo dara jaal ndey daara yi. Kon nag dañoo àndandoo góorgóorlu am lu ñuy bëgg, ndax li ñuy bëgg jëmmi Yàlla rek moo tax ak jëmmi alxuraan. Lépp luñ ci sas ñu sasoo ko, muy néewoo muy lu bari woo, ñu fas yéene koo joxe. Di jaajëfal ñi nga xam ne si ñoo laa doon laaj nag, ndax laaj xaalis dafa metti trop, boo koy laaj du ne ngay dégg, ndax koo laaj rek day defe ne leneen a tax, waaye jëmmi alxuraan doo nga tax ñuy laaj ak jëmmi Yàlla suñ borom. Te buñ ko defut fii, feneen fañ koy def fii moo gën a yey, ndaxte fii kat liñ fiy def du réer, te yeneen ñi ngi def loo xam ne si mbirum àdduna dong la, te suñu bakkan dong ñu ko teg. Kon nag nañ góorgóorlu ci nga xam ne si àdduna bi yàggut. Kon lépp luñ ne def boo ko defee ëllëg da nga koy fekk fa nga jëm. Lépp luñ ci laaj ak foo mën a ne ak foo mën a nekk, daaw bare ñu di ko laaj, Sas woowu bariwul, 6000 francs la. Biñ laajee 6000 francs yi ñu dem ba jëmmi jamono, xëy na soxna Mame Mbar Mbàkke, mais am na ko ñoom ñoo xam ne ñu bari 6000 lañ ko jox. Waaye man sama koñ bii ma nekk dama ne leen nañ wàññi sas wi, ndax dem nañ ba affaire bi jattuñu, nañ ko def 3000 francs ndax ñëpp am teg. Waaye ñii joxe nañ, ñii joxe wuñ, waaye ñi joxe wuñ, maa ngi ñaan ci déwén buñ fi fekkee ci kàttanu Yàlla nañu góorgóorlu ba waa kër Mame Mbar Mbàkke mais koñam bee mu dëkk bum ñu man, ndax jigéen kat boo ta xoolee moromam di ko man, te li mu koy mane mu man ko, war koo mën a def, war koo mën a def fi mu ko mën a defee ci alxuraan dong lañ ko laaj. Alxuraan nga xam ne si moo ñuy jariñ tey, moo ñuy jariñ ëllëg. Lu ñu laaj dañ koo war a jox, te lii ñuy joxe joxewuñ ko sëñ Fallou de, billaay wallaahi joxuñ ko sëñ Fallou, suñ bopp lañ koy joxle. Ku yaakaar ne Cheikh Fallou Diop lañ koy jox mu koy def ci poosam, juum nga. Ca daara jee lañ koy def, te daara ji li tax ñu ko fi def suñuy dooma fa nekk ëllëg, te li ñuy wax ëllëg moo ñuy fekk fa ñu tëdd. Te ku li nax sin saa yi xatin mawti nag, am na ñu fi nekkoon daaw te nekkuñu fi ren, am na ñu fi nekkoon daaw te nekkuñu fi ren. Kon nag ñun ñu fi nekk nañu góorgóorlu ci jëmmi Yàlla, lu ñu laaj ci alxuraan ñu jéem koo joxe, te bàyyi xiiroo beeg maayo bi, te xam ne àdduna amul solo. Maa ngi jégalu bu baax nag, di sant Cheikh Fallou Diop bu baax ak xale yii, ndax lii ñu fi wax tey jii ak képp ku fi teew tey jii, xale bi bi mu taxawee fii ba nga koo jur, xale bi bi mu taxawee fii ba nga koo jur, xale bi bi mu taxawee fii ba nga koo jur, wala nga jur lu mel ne moom. Kon nag li ñu woote nañ ko def, li ñu laaj ci daara ji dañ koy sasoo, dañ koy def, te xam ne defaluñ ko jëmm ji taxaw, suñ bopp lañ ko defal. Di nuyu ñépp nag, di baalu àq bu baax, di leen baal àq bu baax, di jaajëfal ñépp nag, képp ku fi teew joxe fi sa ñàkk, ñu ngi lay jaajëfal.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Barke borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara, di jiite ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxal Bachir, di ko ñaanal suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral ko, ba naa lii man na man liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala, suñu borom rof ko kattan ba mottali ko te ànd ko mboolem taalibe yi ak mboolem jullit ñëpp. Di sant bu baax a baax suñuy waajur, cant goo xam ne ni am na tàmbalikaay waaye amul fu mu yem. Di sant bu baax a baax Sëriñ Fallu Mbay mi nga xam ne moo doon jàngal alquran, cant goo xam ne ni am na tàmbalikaay waaye amul fu mu yem. Di sant bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne ñooñ leen nekkaloon ci biir daara ji, di ay góor ak i jigéen, ci njiital Sëriñ Ali Ndiaye ak soxna Fatima Lo, soxna Zeynabu, soxna Ndey Cissé, soxna Maam Jaara Ndiaye, soxna Aminta Mbeng, soxna Maam Jaara Ndiaye moom tamit, ak soxna Amina Ndiaye ak soxna Maam Jaara Diop. Ñooñu nga xam ne ñooñu leen nekkaloon ci biir liggéey bi, ak ñi nga xam ne doon jàpp ci liggéey bi, ku ci mel ne Sëriñ Xaadim Diouf ak Sëriñ Xaadim Fall ak Sëriñ Abdou Ndiaye, ñooñu ñëpp gis nañ seen liggéey, macha allah. Di seedaloo mbooloo mi lenn rek ci li nga xam ne moo fi xew ci soxna yuy toog. Yàlla dafa dogaloon man ren jii ñu nekk at mi muy tarib daaw bañ génnee, man sama programme moo doonoon feral ijji, maanaam nekk ci programme ijji bi ak di làggati gone yi. Man loolu la, foofu la ëppoon sama liggéey. Mbooleem ñu wàccee, ñoom ñu wàcce woon ñëpp, dama leen a jël joxoo leen jàngalekat yi, ba Yàlla dogal ñoom résultat yi, ñi am ci ñett, ñi am ci ñaar, ñi am ci benn, ba waral loolu. Kon ñooñu wax dëgg Yàlla, Yàlla gis na lépp, moom laa koy seedeel, Yàlla na Yàlla fay leen aw yiw. Te ñu jàpp bañ a bàyyi, te xam ne daara ji seen daara la, mi ngi noonu. Liggéey bi noonu la, ki day nekk fii, kenn nekk fee, kenn nekk fële. Bi ma xamee ne man xañ na maa leen tane ci wet gi, ma féete foofu ci lu baree bari, ñoom ma féete leen fële, ba suñu borom defal ñu ndam. Kon nag lii faaw ma seedeel ko mbooloo mi, ñoom liggéey bi lépp ñooma, Yàlla Yàlla defal leen ndam bu baax a baax. Sant bu baax a baax nday daara yi, nday daara yi man aw ma seenu fay, jéema leen a fayit, ñaan laa man ak bàyyi leen Yàlla tabaaraka wa taala. Li ngeen def taxuma, Yàlla moo tax ngeen ko def, Yàlla gis na lépp, xam na ko, Yàlla na ko nangu te ful ko, te dafa leen ko ci seeni misaanul xasanaat, maanaam seen balance yi yiw. Bu ëllëgee yawmal xiyaama Yàlla na yéex ngeen dekk waale moom doon ay yiw yu baree baree bari yu gànjaru, ngeen ànd ak moom tabi aljanna. Loola képp laa leen ñaanal. Di ñaanal soxna Maam Mbar Mbàkke ak mboolem ñu àndal ñëpp ñëpp, du ma tudd tur waaye mu tuddee rek dina yóbbaale ñëpp. Ñoo ngi ko sant baax a baax. Ak soxna Mati Jóob moom it wax Yàlla ñun ñëpp ràññoon ab liggéeyam ci liggéey bi, nekku fi waaye ay kàddoom ak i soññam ak appelem saa su ne mi ngi dem. Kon moom it mi ci biir liggéey bi, ñu ngi koy ñaanal ñoom ñëpp su ma defee tawfeex taysiir. Di siyaar bu baax a baax soxna yi ci kër gi nga xam ne ñoom ñooy jonjoo ak donga yi saa su ne. Ku nekk xam nga jonjoo ak donga ni méttee, di nga jànni, di nga wax donga ak caacaayam, nga ànd ak moom di jànkonte ak moom loola. Soxna yi ci kër gi ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye nañ jàpp xam ne ñoom képp ku maam, képp ku nekk ndey daara rek maam yaa xala sonn, waaye nag fay ga moom Fay gu réel gu jeex. Di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñu jàpp ci liggéey bi, ku ci mel ni soxna Maam Jaara Njaay, sonn na ci lool ci defar mbooleem naan gi, yëg naa lépp, xam naa lépp. Di sant bu baax a baax Sëriñ Talla Lo, jàpp na ci lool moom tamit. Sëriñ Abdoulahad Diouf jàpp na ci lool. Sëriñ Cheikhouna Gassama moom it jàpp na ci liggéey bi lool. Ñii nag ak soxna May moom tamit jàpp na ci liggéey, indi fi ndoxum baree bari. Ñoo ñii nag mooy ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla mënu ma leen ñàkk a tudd seen tur di leen sant, ndax dañoo jàpp ci liggéey bi, nga xam ne liggéey bi koo gis xam ne doonut ay waxi kese, da nga boole jëf ak nuq ci sa poos ngir mën a jag. Ñoom nag loolu nag ku ca wuutu nag wax dëgg Yàlla jàmbaar nga. Kon nag Yàlla xam na lépp, sant naa leen, gërëm naa leen, dama bañ a wax di wax lu ëpp. Ñaan suñu borom mu yàggal ñu fi lool, yàggal fi suñu waajur lool, yàggal fi mboolem jullit ñëpp, ba naa liñ am ci liggéey Alxuraan suñu borom kattanal ñu bañ amee ko ñu ko bëgg ci barke borom Tuubaa. Di ñaan bis bi ñu fekk ay déwén yu baree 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 bare. Di ñaan lépp lu ci rot ci aw yiw suñu borom partagé ko ci mboolem jullit ñi nga xam ne ñu ci biir suuf, rawatina Alxaaji Lo moom it wax dëgg Yàlla, comme ni ko suñ Mame Balla waxee léegi rek, mënuñ caa wax, waaye xam na Yàlla, xam na Yàlla na Yàlla sut ay yiw ki leer ci kawam ak njëgal ak yërmaane, barke borom Tuubaa xasida yi. Sant baax a baax sëñ Mbàkke Lo, sëñ Mbàkke Lo ku sonn ci daara ji la, lépp lu fi jàkk mën naa ne mooma sonn na ci lool guddeeg bëccëg, koor gi li muy tàng tàng day bàyyi ay yitteem di ñëw ci moom. Waaye nag la ma ko wax rek, daara jooju ak daara ji man xajale ma leen, xajale ma leen. Abdul Hakim Lo moom it kazalika ñu ngi koy ziar bu baax, di ko sant baax, di ko gërëm ak mboolem mu ñu àndal ñëpp. Su ma duggee ci sant lim mën na maa ñàkk a matal te loolu gënalu ma. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, Yàlla ñu ko tey at yi baree baree bari, di jégalu ñëpp nag, di jégalu ñëpp, ñëpp di leen jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maase kañ leen daag leen.
Ñoo ngi nii.
Ñoo di abi si taxaw.
Ñoo ngi nii.
Ay ñoo yeyoo way atu leen.
Ñoo ngi nii.
Taxaw demu ngir watu.
Ñoo ngi nii.
Tere buur bi ñor na leen.
Ñoo ngi nii.
Taxaw demu ngir watu.
Ñoo ngi nii.
Tere buur bi ñor na leen.
Ñoo ngi nii.
Inna nahnu nazzalna.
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 Ñoo ngi nii.
Waxi Yàlla déglu leen.
Ñoo ngi nii.
Ma ne jàmbaar ana ngeen.
Ñoo ngi nii.
Baabu leen ngeen texe ngeen.
Ñoo ngi nii.
Ma ne jàmbaar ana ngeen.
Ay ñoo ngi nii.
Baabu leen ngeen texe ngeen.
Ñoo ngi nii.
Baay Dala Jóob leen.
Anamu.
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 Dem na Qur'aan jéem na.
Texe na.
Moo yeyoo way jaara kañ.
Anamu.
Ay Sëriñ Talla texe na.
Texe na.
Moo yeyoo way jaara kañ.
Ay anamu.
Sëriñ Talla texe na.
Texe na.
Amsatu Lo Hamza mi.
Anamu.
Hamzatu Lo Hamza mi.
Anamu.
Hamzatu Lo Hamza mi.
Anamu.
Hamzatu Lo Hamza mi.
Anamu.
Moo ko naw moo maanu na.
Texe na.
Alquraan yi gën a ngiram.
Anamu.
Ne ko Allah ñeena la.
Texe na.
Alquraan mi gën ngiram.
Anamu.
Ne ko Allah ñeena la.
Texe na.
Awa joobi soxna si.
Anamu.
Awa joobi soxna si.
Anamu.
Awa joobi soxna si.
Anamu.
Ay Alxuraan mi gën gi ndam texe na
day baawatu. Ay anamu.
Alxuraan mi gën gi ndam Duma baate Seynabu.
texe na. Anamu.
Ay duma baate Seynabu.
Anamu.
Ay duma baate Seynabu.
Anamu.
Duma baate Seynabu.
Anamu.
Maya jaaragal.
Texe na.
Seynab mi moo waatu na.
Anamu.
Seen mi texe na.
Texe na.
Seynab mi moo waatu na.
Anamu.
Ay tere buur bi jël na ndam texe na. Mi nangi na. Tere buur bi texe na.
Texe na.
Soxna Mbène Mbaye faatu na.
Anamu.
Soxna Mbène Mbaye waatu na.
Anamu.
Ay Soxna Mbène Mbaye waatu na.
Anamu.
Soxna Mbène Mbaye waatu na.
Anamu.
Mere buur bi texe na.
Texe na.
Mooya yoo way jaaragal.
Anamu.
Ay soxna si Mbay na ndam.
Texe na.
Mooya yoo way jaaragal.
Ay anamu.
Soxna si Mbay jël na ndam.
Texe na.
Waxani Allah kumun.
Anu la.
Ndam li ngeen jël rëy na yéen.
Dëgg la.
Alxuraan moom ñi ko xam.
Dëgg la.
Texe Allah ñeena leen.
Texe na.
Alxuraan moom ñi ko xam.
Dëgg la.
Texe Allah ñeel na leen.
Dëgg la.
Sunu Yonent moo ko wax.
Dëgg la.
Sunu Yonent moo ko wax.
Dëgg la.
Sunu Yonent moo ko wax.
Dëgg la.
Ay sunu Yonent moo ko wax.
Dëgg la.
Texe xam du maasaneen.
Dëgg la.
Alxuraan moo nu lak.